Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm Mawlana Cheikh Ahmad Ibn Muhammad Atijani, di gërëm seen xalifa ñoom ñaar, Mawlana Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Maa ngi nuyu mboolem ñi fi teew, di jàkkee ci nuyu bi sëriñ bi toog, muy maam Alhaji Ibnu Cheikh Muntaka Ibnu Cheikh al Islam Ibnu Alhaji Ibrahim Niass Ibnu maam Alhaji Abdoulaye. Comme li Baay waxoon ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: al ajwadul këram mimnil ajwadil këram mimnil ajwadil këram mimnil ajwadil këram. Kon sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu, di ci teg suma ustaas ci maam Ibou Diouf, su ma ne suma ustaas muy bay Cheikh Tidiane Thiam Kupécc, nga xam ne guddi gi keroog biñ ko ko waxee ba léegi mu ngi ko fuglu, ànd ak suñ xarit Aliou Thiam, da ci teg suñ bàyyi Oustaz Dame Guèye. Yaakaar naa tey mooy yoonu nga xam ne moom laa ko jëkk gis, ànd ak nag wéyam wi doomam Lamine Guèye joxoon, jox na ma ko. Ñu ngi koy nuyu, di nuyu Cheikh Ousmane Mbow ci itteem ju réy ji, di nuyu Cheikh Baye Fall. Ci gàttal daal, di nuyu surafa yi, di nuyu mboolem muqaddam yeeg taaliba yi fi teew, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Buñ bëggee wax kan mooy maam Ibou Diouf, loolu dañ ciy gëlëm, ndax nit la koo xam ne baay rek moo ko xam. Kurut baay rek danga xam ci maam Ibou Diouf. Waaye bi Cheikh Ousmane Mbow ne soxla na ci taarixam, fan la cosaanoo, fan la juddoo, fu mu yaroo, fan la jëkk a gisee baay, yaakaar naa liñ ci tënk yëpp duñ ko mën a wax ci jotaay bi, ndax am na ñoo xam ne am nañ ci ay kàddu. Waaye ci gàttal, Ibrahima Diouf ci saayir, taarixu Ibrahima Diouf, Ibrahima Diouf ci askanu séeréer la bokk. Ci askanu séeréer ci la bokk. Ban séeréer? Séeréeru Siin ci la maam Ibou Diouf bokk, ndax dafa am ñeenti maamam yoo xam ne ñoom ñoo baxee ko seen ci dëkk bu ñuy wax Laaxar Mbul, ci wetti Mbul gu mag. Maamam yooyu ñoom ñoo ko meññi. Ka ca njëkk ñu ngi koy wax Xaali Hawe Diouf ak Mamadou Jogoy Diouf ak Hamba Mbesaan Diouf ak Mamadou Jogoy Seen. Ñeenti doomi baay yi ñoo baxee ko Laaxar Mbul. Laaxar Mbul nag mu ngi wetti Mbul gu mag, mu nga dend ak dëkk bu ñuy wax Njaate ak dëkk bu ñuy wax Ndidoor ak dëkk bu ñuy wax Njarno. Dëkk yii la dendat. Njuufeen gi Ibrahima Diouf bokk nag, foofu la jógee. Ñooñu biñ bàyyee koo Laaxar Mbul, dañoo ñëw Këwun. Ba ñëwee Këwun, Xaale Hawa Diouf des fa. Ki ma jox taarix bi ca kër Tamba, muy Oustaz Habib Soxna, nettali na ma. Gis nga, loo gis rek du hasard. Wax na ma ne Xaale Hawa Diouf mii xaritu Maam Alaaji Abdoulaye la woon. Kon xoggu suuf bu daanoo ci kàmboog dooro fa ñibbi. Awa Tijaan, xoggu suuf bu daanoo ci kàmboog dooro dafa ñibbi. Ña ca des dem Sélig. Sélig mu ci gannaaw Ndofane.
Mamadou Jogoy Seen des fa. Ña sa des dem Yiliyaasa ci Gambi. Yiliyaasa nag, boo ko xamul, moo nekk diggante Kerewaan ak Farafeñ. Fa la Yiliyaasa nekk. Bañ demee, ñu fekk fa suñ baay, seen baay bu ñuy wax Ma Juuf Jëbunding ak Tamba Jëbunding. Tamba Jëbunding moomu, jamono boobu moo nekkoon foofu buur Yiliyaasa. Tamba Jëbunding nag moo mën moo sanc kër Tamba gi maam Ibu Juuf juddoo. Bi loolu amee, moom moo sanc kër Tamba. Kër Tamba nag, ñu ngi ko sanc ci 1890, ci lañ sanc kër Tamba. Bi mu sancee kër Tamba, dafa jël dëkk ba jox ko Ma Juuf Jëbunding. Ma Juuf Jëbunding dal di jël ñaari doomam yow yóbbu leen fa, muy Mamadou Jogoy Juuf ak Hamba Mbesaan Juuf. Ak Hamba Mbesaan Juuf. Ñoom ñaar yooyu nag, ka ca njëkk moom dëkk ba. Xam nga li tax ñu déparé fii? Su fekkee dañ ne waxal ci Ibrahima Diouf, yaakaar naa bu ko temps bi maye, du tëb rek nga ne Ibou Diouf, Ibou Diouf, mais da ngay dalee ci nasab bi, ñan ñooy maamam, foofu ngay dalee. Mu jël dëkk ba, ñoom ñaar, ka ko ca njëkk moom mooy Mamadou Jogoy Diouf. Moo jëkk
waxal ci Ibrahima Diouf.
Dëkk ba, yaakaar naa bu ko temps bi maye, du tëb rek nga ne Ibou Diouf, Ibou Diouf, mais da ngay dalee ci nasab bi, Hamba Mbesaan Diouf, foofu ngay Ama Gannaawam Leyti Diouf moom na Gannaawam Matar Ndeela Diouf moom na dëkk ba.
Gannaawam mu jël dëkk ba, ñoom ñaar ka ko mooy Mamadou Jogoy. Gannaawam
Reneen Diouf moom na dëkk ba.
Dëkk ba.
Gannaawam Abdou Sadio Diouf moom na dëkk ba.
bu ko temps bi
Gannaawam ci nasab bi dama ko jël, septième bi mooy Ibra Diouf moom na dëkk ba. Gannaawam Reneen Diouf moom na dëkk ba. Gannaawam Abdou Sadio Diouf moom na dëkk ba. Gannaawam Xaar Sadio Diouf moom na dëkk ba. Gannaawam Omar Diouf moom na dëkk ba. Omar Diouf mii la Ibou Diouf di woy naan Tafsir Omar Diouf kër Tamba, baya jiita ruugo mu ko posene lihina Sidi Bara amana dimaji ca kër Tamba, abal faydu teew moo ko julee jox ko boromam Sidi Bara amma. Kii moom na dëkk ba. Gannaawam Babou Yacine Diouf moom na dëkk ba. Gannaawam Moussa Diouf moom na dëkk ba. Gannaaw kooku Amadou Diouf moom na dëkk ba. Gannaaw kooku Mandongo Diouf moom na dëkk ba. Mandongo Diouf moomu ren la gaañu. Kon da ngay gis ne diggante 1890 ba 2015, Kër Tamba mu ngi ci 15 borom dëkk yoo xam ne ko sax.
Yéen a ngi déglu Malben Radio. Yéen a ngi déglu Malben Radio.
Kon mbokk yi, Ibrahima ñii nag ñooy askanu Ibrahima Diouf. Waxoon naa la ne Mamadou Jogoy Diouf moo jëkk moom Kër Tamba ci ñi sant Diouf. Mamadou Jogoy Diouf moomu nag moo am doom muy góor, mu tuddee ko baayam Ama Diouf. Moo jur Leyti Diouf. Moo jur Leyti Diouf ak Seeni Diouf ak Renem Diouf ak Mabige Diouf ak Njande Diouf. Seeni Diouf moo jur Samba Diouf ak Babou Seeni Diouf. Njande Diouf moo jur Abdou Njande Diouf ak Hal Njande Diouf ak Fatou Njande Diouf ak Yacine Njande Diouf ak Kumba Njande Diouf. Wax naa la ne Seeni Diouf moo jur Samba Seeni Diouf ak Babou Seeni Diouf. Samba Seeni Diouf mii nag ñu may ko soxna suñuy wax Binta Maram Gueye. Binta Maram Gueye moomu nag moom waa Pakaw la, waa Gambi la. Moo tax Saalum Sénégal fii amul kenn ku fi mën a wax ne maay nijaay Ibrahima Diouf, parce que yaayam waa Gambi la, Pakaw la bàyyee ko. Binta Maram Gueye moomu ñu may ko soxna suñuy wax Binta Maram Gueye. Binta Maram Gueye mii waa Pakaw la. Góor gu ñu daan wax Leyti Diouf moo daan nooraani Pakaw. Amoon na fa benn xarit mu daan dem ci moom, xarit bi ni ñëw ci moom. Ah, ci dem yooyu nag Leyti Diouf daan def. Leyti Diouf mii nag ñetti jabar, ñetti soxna la amee woon. Amoon na ku ñuy wax Mambow, Ak Ndaak Diouf ak Maram Gueye. Kon Ibrahima Diouf, Ousmane Mbow, kon bu fekkee da ngaa gën a si guddi Ibou Diouf laa xarwa, ndax Ibrahima Diouf dafa yàgg a topp Mboyeen. Du pour wax lu la neex, waaye taarix moo demee noonu. Kim jëkk a jox guru tey ci kaw suuf, Bintu Mbow lañ ko doon wax, mais d'accorduñ. Mu bàyyee ko fa dem Mboyeen, ñi may ko Mari Neene. Mari Neene moom Mbow la sant. Maam Saara Soxna nettali na ma ne ndax moo nekkoon secrétaire ku mandu woon la. Bi ma ko laajee njëlbéen Ibou Diouf, daf ma waxal la ca lam ca xam. Ma laaj ko mujj, mu ne ma dama rippu, man njëlbéen Ibou Diouf laa xam, waaye rippu ñoo xam mujj Ibrahima Diouf. Ba Ibou Diouf sax ci wéyee na ci doomi Mboyeen yi, parce que ne xale yi Mboyeen doomi Senjeng lañ, dañooy riitandoor, laay laay la ñuy dundee, ñoo gëm Sidi Barhama. Xale yi Mboyeen doomi Senjeng lañ, dañooy riitandoor, laay laay la ñuy dundee, ñoo gëm Sidi Barhama. Mboyeen kibra ba mooy bëgg a tàkk, noonu yaa ngi leen di ree ba 10 heures ba jot, martabay dal Sidi Barhama. Senjeng benn garab la bu ne ci àll ba, doom yi boo ko yëngatee day def kacang kacang kacang, day doom yi bu yëngatee door. Sama ustaas nag mooy bay Tijaan Caam, su ma paree lu ma yàq rek mu jubbanti, ndax man damay sawar wax ci borom xam-xam, borom xam-xam, ndax xamuñ dañuy jéem. Bi loolu amee, Mam Mbow la Layti Diouf amoon, mooy premier soxnaam, mu teg ca Ndaak Diouf ak Maram Gueye. Mam Mbow moo jur Paate Diouf ak Ndaak Diouf. Ndaak Diouf moo jur Aliyu Ndaak Diouf ak Alkaali Ndaak Diouf. Maram Gueye moom xamul doom. Naka noonu si biir dem boobu Layti daan dem Pakaw, si la ko xaritam boobu Siddi Binta, moom it mu ñëw jox ko Maram Gueye. Comme Maram xamul doom, mu jox ko Maram Gueye, mu yar ko. Looloo tax ñu koy wooyee Binta Maram Gueye, waaye Maram Gueye juru ko. Dégg nga de, bi loolu amee, Binta moomu, Binta Maram Gueye lañ ko daan wax, waaye Maram Gueye jurul ko. Binta Maram Gueye moomu, moom Layti Diouf jël ko may ko Samba Diouf fii ci kër Tamba. Mu xam ak moom Babou Diouf, magi Ibrahima Diouf la, ñu daan ko wax Babou Binta. Mu teg ca Hassan Diouf, magi Ibrahima Diouf la, ñu ko daan wax Rafet Jaw. Mu teg ca nag ponkal mii nga xam ne moom lañ tàntal tey, tuddee ko guddi gi. Te Cheikhul Xayri ne guddi Ibou Diouf mooy guddi Cheikh Ibrahim, mooy guddi gi yonent Yàlla Muhammad, mooy guddi Cheikh Ahmad Tidiane. Ibrahima Diouf moomu nag, moom moo daan tagg Mawlana Cheikh Ibrahim. Ibrahima Diouf ba mu juddoo dafa xëy rek nag xaj xaj ay bëtam di xool ci kaw, weñ yi di ci dal, yooyu di ci dal. Ibou Diouf xafut. Yaayam ne man li ma jur yaakaar naa du nit. Mu bot ko dem ak moom Kintekunda ci benn sëriñu soose. Ba maa gi mu ne ko seetal man, ndax lii ma jur yaakaar naa du nit, dafa judd rek xaj ay bëtam. Sëriñ ba xool ko ne ko yóbbul, kii ma gis nit la, dafa am ku muy xool, dafa am ku muy xool. Mu ne ko ki muy xool, ker bu mbiram ñëwee, xaama dana ma fi fekk wala du ma fi fekk, waaye fi jant bi fenkee ba fa ma soy, àdduna yëpp ko yëgandoo. Moo tax ndeysaan Bay Tijaan dama dem Fuuta barki démb rek, sama xel dem ci bayti bi bu jiw naan fàq na laar sànni biir gànnaar, laamu garde Fuuta sirru ba mu poose soodaan. Fàq na laar sànni biir gànnaar, laamu garde Fuuta sirru ba mu poose soodaan, Sidi Barhama. Ibrahima Diouf moomu, bi mu demee ba xàmmee ko ba mën a wax, dafa xëy rek gëmmu ñaari bëtam yi. Mbokk yi, waxtaan dama koy tënk, li na ci kayit gi yëpp, li ci ne yëpp. Dafa xëy rek gëmmu ñaari bëtam yi. 2 semaine Ibrahima Diouf xoolut.
Ñaari semaine Ibrahima Diouf xoolut. Yaayam Binta Maram ne ko: Ibrahima, doo xool sa bët yi? Wanante jar na nga gëmmu sa bët yi ñaari semaine. Mu ne ko: Yaay, wanantuwuma, li may gis laa ñemewut. Mu ne ko: Yaay, wanantuwuma, li may gis laa ñemewut. Keroog bi mu xoolee, ñaari bëtam yëpp a nàcc deret. Radiyallahu anhu. Ibrahima Diouf radiyallahu anhu. Binta Maram Gueye moomu, Binta Maram Gueye moomu mu xam ak moom Babou Diouf, ñu daan ko wax Babou Binta, mu teg ci Hassan Diouf, ñi daan ko wax Rafet Jaw, ak Ibrahima Diouf. Ñii la Samba Diouf jur. Babou Sini Diouf mii rakki Samba Diouf, moom Caamen la toogoon. Ban Caamen? Caamen Tamsir Ndam. Caamen Tamsir Ndam mu ngi ci diggam nawliiru angale bi. Ndax bi Samba Seni Diouf gaañoo, Babou Sini dafa donn Binta Maram Gueye, jël njaboot gi yóbbu ko Caameen, foofu lay yaroo. Moo tax maam Ibu Diouf bi may woy bàyyi di ko seet, moo tax mu ne: ba may boo Caameen sama makaana jëm si Njawara, xal ba may wirndeel may huutu. Sidi Bara am ma ne fa laa fekk Seexu Fay Banjul, moom may xamam la abol faydu fay na Soodaan. Sidi Bara am ma ne Seexu ma naan gént naa man pak bu yam mbooti mbootu ba xoo xay bu jëm ci Soodaan. Sidi Bara am ma ne Ibu Juuf fonk naan bay Seexu wax ma bag ba gaar ba mooy koste ndax ma présentel gaar ba. Sidi Bara am ma ne Seexu ko naan ker bu sufli nit ñëpp bandaar mene bari ya teew fa gaar ba. Sidi Bara am ma ne booba laa fa boo ñëw Sokone Dakar Nuuru Diina maa ngi tàcc bagg bu yëpp. Sidi Barhama ba ñu déggee baatu lay laa ba nit ñëpp a bandoor ne abol faydu ba nga Ñaseen. Sidi Barhama ne xamoon nañ ne ker bu jant fenkee Ñaseen dana leer, Maam Aji Ñas gëm na yónneen. Sidi Barhama ne Maam Aji Ñas yoonu Makka wa somel na Soodaan, wàcce na Kibritul Ahmar. Sidi Barhama ne nañ leen gërëm Haaji Abdalaay radiyallahu anhu, wàcce nañu Cheikhu Kaamil. Sidi Barhama ne Maam Aji Ñas mbala njambangi mbal nga jël wu mag wi yaa ñu tere de ci leer Sidi Barhama. Ibrahima Diouf radiyallahu anhu. Booba ñaari semaine bët yi xoolut, keroog bi mu xoolee bët yi yëpp a naaj ci deret. Waaye nag ñëwoon naa ba ci Babou Seyni bi mu demee Thiamène. Loolu tax bi Samba faatoo, Babou Diouf mi moo doon Binta Maram Gueye, yóbbu ko Thiamène moom ak njaboot gi yëpp. Binta nag ñetti doom la am, ñoom ñëpp kër Tamba lañ juddoo. Binta Maram Gueye ñetti doom la am, ñoom ñëpp kër Tamba lañ juddoo. Babou Seyni amut ak Binta doom. Amut ak Binta doom.
Malben Radio.
Samba Seyni moo am ak Binta Maram Gueye doom, ñetti doomi góor la am ak moom. Babou Binta, Hassan Diouf, ñi koy wax Rafet Jaw, Hassan ak Ibrahima Diouf. Ba Babou Seyni Diouf faatoo, Binta dafa ñëb si kër Tamba, moom ak doomam yi. Fekk it doomam yi xam nañ soxna. Babou Binta mi ci mag, ñu may ko soxna suñ naan Sira Diop, mu xam ak moom Mathiam Sira Diouf ak Xaali Sira Diouf ak Njambe Sira Diouf ak Sira Njambe. Ñooñu la Babou Binta jur. Hassan Diouf mii rakki Babou, ñu may ko Njëti Bintu Diouf, ñu may ko Njëti Bintu, mu xam ak moom Mamat Njëti Diouf ak Bom Njëti Diouf ak Xadi Njëti Diouf ak Ousmane Njëti Diouf ak Mbay Njëti Diouf ak Mbay Njëti Diouf Ak ba tey Hassan dellu ñaan Xadiloo ca Payamaar. Hassan dellu ñaan Xadiloo ca Payamaar, muy dëkku Cheikh Mouhamadul Makki. Ñu may ko ku ñuy ñu may ko ko mu am ak moom Ali Diouf. Ali Diouf moomu mas nañuy def jotaay kër tam fële Payamaar. Ba mu déggee ñuy wéy bu Diouf yi, dafa jógee néegam ñëw jël rajo bi, jooy jooy yu métti, ne ma kii ngay woy sama baay la, moo sama baay ñoo bokk ndey ak baay. Wallahi mu am ak moom Ali Diouf ak maam Astu Diouf, ñu gën koo xam ci turu Jaali Gune, ñi gën koo xam ci turu Jaali Gune. Ñii la Hassan Diouf jur. Sampam këram Ibrahima Diouf mooy deuxième point bi, sampam kërum Ibrahima Diouf. Wax naa ci gannaaw ne Ibrahima Diouf moomu kam jëkk a may guru Bintu Mbaw lañ koy wax ci kër Tamba. Oustaz Habib Soxna mi ma jox taarix bi nay bu Diouf ba mu ko joxee guru d'accord. Xam nga nit yàgg naa bëgg nit nga dem ngeen ñàkk a d'accord. Moom laaj na Bintu Mbaw. Bintu Mbaw moomu mooy xaawa Baye Amadou Diouf. Laaj na Bintu Mbaw ne ko waaw, ba bu Diouf mayee guru, lu taxoon nga bañ? Danga ko bëggutoon wala lan? Mu ne ko bëgguma, bañuma ko xoon, dama ko ñemewutoon. Mu ne ko bañuma ko, dama ko ñemewutoon. Kon ba mu ko joxee guru d'accorduñ, mu daal di dem Mboyen. Bam demee nag ca lañ ko may Mari Neene. Mari Neene moomu nag du ne Ibou Diouf moo ko jëkk a denc. Am na geneen góor gu ko doon denc. Ah, bi mu jógee ca góor googu ca la Ibou Diouf ñëw Mboyen, ñu may ko maam Mari Neene. Ndax kat nañ bàyyi xel ne Ibrahima Diouf njëlbéenam keroog ba mu gisee bàyyi ci Sokone, lu waral gisee ba benn dëj moo am ko Sokone. Bàyyi di dem ci dëj bi, saratang nag lañ ko takkalee koosi ba Sokone. Keroog bi bàyyi di waxtaan ci dëj bi, dafa waxtaan waxtaan ba àll jàpp ko. Bàyyi na ana ku may wëy. Mais histoire dafa répété boppam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxutoon ne ku may wëy. Abbas na ko wa abyadal yustasqal qamaama bi wajhihi zimaalul yatama ismatul yaaraani. Bàyyi na ana ku may wëy. Maam Sadara moo ma nettali lii. Sadara soxna 96 laa doxee Nioro ba kër Assane Diassé. Ah, lu tax? Ah, waaye itte boobu nag damaa wax ne maa ngi ciy gërëm suñu sëriñ muy Baye Ousmane Diaw, parce que lu tax lii yëpp moom moo ñu ci xiir nañ gëstu wéy Ibou Diouf yi. Ñaareel ba ak Baye Tidiane Thiam mii jógee ko pe ñëw ci jotaay. Keroog ba ma demee ci moom, moom it amul dara lu may soxore, amul dara lu may añaane, ndax Ibrahima Diouf daan na jaar ci baayam, daan fa fekk góor gu ñuy wax Xaari Fay, bu jëlee parole dana ko gën a yaatal. Wax naa ne na man ndongo daara laa rek ci roon ci daara yi. Kon Sokone bàyyi na ana ku may wëy. Benn jigéen jóg daal di wëy bàyyi wëyu aw yoon. Bàyyi na ko sa wëyi jub na, xaw na yoon, waaye ki may xaar ak seegul. Boobu Ibrahima Diouf ca marché Sokone ba da daj tame, da daj tame. Maam Sadar mu ne bu daajaan tame yi yii muy jaay yii gole jigéen ñi buñ duggee marché romb ko ne waa góor gi tame yi nag, mu ne fa nga ci bëgg bennam jëlal yóbbu. Gaa yi jël yóbbu. Bu gaa yi jëlee yóbbu, ñu ne góor ga nekk ca ron bintintin nga ca marché ba da daaj tame ya. Suñ ko waxaan mu ne ah, sama tame yi may daaj danañ lay cere yu bari. Ibrahima Diouf départ fële da ñëw. Ba mooy jub bàyyi rek lan ca kaw ca kanam bàyyi mooy lan ana du ca tarbiyu leen xam Yàlla helimaanu faydu ba ñëw na. Tarbiyu leen
xam Yàlla helimaanu faydu ba ñëw na.
Tarbiyu leen xam Yàlla helimaanu faydu ba ñëw na. Tarbiyu leen
xam Yàlla helimaanu faydu ba ñëw na.
Imaamu faydu ba ñëw na, soob na lankar ba ca Koosi.
Tarbiyu leen xam Yàlla helimaanu faydu ba ñëw na.
Bu dëkk kurus rëy kaala taxul nga xam la fa góor ga. Tarbiyu leen
xam Yàlla helimaanu faydu ba ñëw na.
Jàng la wala saani taxul nga xam la fa góor ga. Tarbiyu leen
xam Yàlla helimaanu faydu.
Bayo Barama Ñas boo yéexoon de kon lu ko taxal ko.
Tarbiyu leen xam Yàlla helimaanu faydu.
Bayo soo nañ ba bëgg ko see Barama sànni ñu mbaal ga. Tarbiyu
leen xam Yàlla helimaanu faydu.
Bayo xamoon danga war a gàttañ lu laaj ko xam ba mu wax la.
Tarbiyu leen xam Yàlla helimaanu faydu.
Bayo fa ngeen tegoon seen bopp xàggu leen Bayo Barama yaay nga ndam bu fuddal mu may ma ca naar yaa xam Yàlla helimaani Bayo Barama yaay nga ndam bu fuddal mu may ma ca naar yaa xam Yàlla helimaanu fay lu ma ñëw. Ibrahima Diouf moomu wax naa la ne kam jëkka may guru Bintu Mbow lañ koy wax, waaye d'accorduñ. Mu jógee fa dem Mbowen. Bam demee Mbowen ñi may ko fa Mari Neene. Waaye yaakaar naa ñu ngi woon ci bi mu agsee ci baay. Lam jëkk wax mooy tërbiyu leen xam Yàlla, hilimaanu faydu ba ñëw. Bi mu paree rek bàyyi na bëri jóg ne déglu leen ko, su ngeen ko dégloo dana xam lu mu leen wax. Ibrahima Diouf nag ñëw Mbowen, laaj naa maam Sadara Soxna, ma ne ko bi nga ànd ak Ibou Diouf ñaata at nga am? Mu ne ma suma 25 at ci la ànd ak moom. Ma ne ko lu war a seen ànd? Mu ne ma bu ñëwaan Mbowen di wëy, mu ne Ibou Diouf ko amul xëbboon la, su daan wëy xale yu góor yi xale yu jigéen yi dañ koy wër. Kon mu ne benn bis muy wëy, mu ne waaye xale yi xanaa li ma wax Neex, ñu ne ko yow kay li nga wax daf ñu neex.
Ibrahima Diouf.
Mu ne ana ku ci mën a bind? Maam Sadara mu ne booba man maa ci fendee ku jàng ba mën a bind. Ma ne ko man de mën naa bind. Mu ne ko am na lu may dikkal de, ndax danga ko mën a bind? Mu ne ko waaw, danaa ko mën a bind kay, ndax lu mu taw taw suuf dékku ko.
Yéen a ngi déglu Malben Radio.
Dama ko waxee sax. Maa ngi ko tooñ, ma ne ko yow nag bàyyi la tontu loo, bàyyi la boole ci programme bi. Moo tax même maam Sadar moomu Ibou Diouf sadd na ko ñetti bayt, ne na ko Sadar Soxna Murid Sadiq bi, secrétaire bi merci moo may bindal wax ji may wax. Sidi Bara amana Sadar Soxna Murid Sadiq bi, saddaqul amin mandi ngak leer jógal sabal. Sidi Bara amana Sadar Soxna Murid Sadiq bi, yaa ma xàllal yoon bu taxutoon na capitaine Gasso Sidi Bara ama. Mais Mboyen, ñetti Mboyen ñoo taxaw ci digg boobu: Mboyen Sanci, Mboyen Coxnayeen, Mboyen maam Souleymane Gueye mi judoonu, mi nga xam ne mooy bàyyi maam Omar Gueye Awsa mi nekkoon imam ci jumaa yi mi di léegi. Ibou Diouf nag niñ ko mayee Mari Neene, Mboyen Sanci la nekk di wëy, di wëy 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 wëy. Benn daayira soo maam man Njaay Mboyen moo ma ko nettali, mu ngi dund. Mu ne dafa wëye wëye ba maam ne na ko waaye Ibou Diouf may naa la sama mari ma. Ibou Diouf ne ko su ko Yàlla dëggalee mu xam de rek dem yoon. Maam Sadar nettali na ma ne wëy yi liñ bind, liñ bindul moo ko ëpp, ndax daan na dem ci xaal ba te du ko yëg, xaal feeñu ko muy wëy ba daanu xam ñag wëyu yu anam. Soo demee tey Mbowen fi néegam ba tollu woon, jàkkay Mbowen sanc ci fa lañ ko def. Yaroon na fa ñaari pittax. Su guddi jotee nag pittax mu mag mi moo koy jëlale ay xibaar ci baay. Moo tax mu ne bu mi ñuy jubi amaamatu xayaaru dal di bakk baay man ma yow fana xaatir fana uji firi jeex. Mais was nu wéyu moo laaj xam si gi ñëwut ak alif gi mu indi faajira ak nuun gi ne man ma xewu fan la xaatir fan laa uji firi jeex ci xaatir. Moo tax maam Sadar mu ne daan na tëdd ak moom ba guddi jot, mu mel ni néeg bi ay yëmb ci nekk. Jëriit ndekete Ibou Diouf dënn ndeke mooy ngurum tulu dënn baa ngi koy awu ba caag rek mu ne ko Sadar Soxna jógol jël xalimba gi, sama bopp baa ngee toj. Mu jóg jël xalimba gi muy bind muy bind, mu ne ko doy na lañ ma rootaloon jeex. Ibrahima Diouf moomu nag mu dem ak Mari Neene ba Mari Neene ëmb. Bu ngeen dégloo Oustaz Barham Diop, yal na Yàlla yokk leeram, taaf ñu ci barkeem, mu ngi nettali mu ne mu ngi nettali mu ne Ibou Diouf ànd naa xaritam. Man Oustaz mu jóg dundam dama ko daan oo téléphone di ko laaj ci maam Ibou Diouf. Ibou Diouf ànd naa xaritam boobu Mari Neene mu ngi ëmb. Ñuy dox di dox, benn balu fetal dal di dóor benn sox. Ibou Diouf wax xarit bi ne ko taxawal, mu ne ko bal bi indi na xibaar.
Mu ne bal bi nee na suma soxna Mari nee na hëmb na te yëguma ko. Doom ja góor laay doon, waaye du ma fekkee ngénte li. Mu ne balu fetal bi loolu la wax. Ñetti gëstu la ko Yàlla joxoon moom Ibrahima Diouf. Xam na li teew, xam na li passé, xam na liy dikk taa seegul. Xam na li teew, xam na li passé, waaye xam na liy dikk tamit taa seegul. Mari nee na am doom. Bi ma amee doom, ñu tuddee ko Ibrahima Diouf, ndax doom bu juddoo gannaaw bàyyi te di góor, bàyyi ji lañ koy tuddee. Danaa ci ñëw. Dégg nga? Mais guddul fan. Nangu naa ci làmmiñu sëñ Daara Ousmane Ndiaye mu Medina bii. Gàmmu gi doon na Ziguinchor ren. Wax na ma ne Ibrahima Diouf mu mag doomam jooju. Marhaban, Oustaz Aboubacar Ba Atijani. Oustaz Aboubacar Ba Atijani. Ñu ngi lay ndokkee, marhaban. Dégg nga? Sëñ Daara Ousmane Ndiaye mii nekk Medina nettali na ma ne moom ak Ibou Diouf mu ndaw moom nekkoon doomu Ibrahima Diouf, ñoom ñoo bokkoon daara, nekk ci daaray Baye Modou Thiam. Loolu sëñ Daara Ousmane Ndiaye nettali na ma ko ren Ziguinchor. Waaye kooku ba mu génnee àddina guddul fan, ñu ngi ko suul kër Maa Siré Jawara ca boori Ndramé Escale. Foofu lañ ko rob. Kër Maa Siré Jawara, côté Ndramé Escale, foofu lañ ko rob. Lu tax? Maa Sadar nee na moom moo ko dalaloon Alquran muy jàng. Waaye mu jigi mu yóbbu ko Medina ci baay. Wax nañ ne sax bis ñëw na ci baay. Baay dal di ko raay ci bopp ne ko: "Mbaa man nga la sa baay manoon?" Mu ne ko: "Li nga defoon ci sama baay, boo ko defee ci man rek ma wuy." Baay yóbbu ko ci baay Modou Thiam. Sëñ Daara Ousmane Ndiaye nee na moom ak Ibou Diouf mu ndaw moomu ñoo bokkoon nekk ca daara ja di jàng. Waaye mu jigi maamam nee na ñang jëlee ko fa. Nee na ñang ma jur Mari nee na nag waa Sabala soose la. Waa Sabala soose la. Dégg nga? Ci loolu moo tax maam Sadar Ibrahima Diouf nag amoon na ñaari soxna. Kan mooy aawo? Mari Neene. Kuy ñaareelam? Aysatu Jànq, ñu ko wax Njaate Jànq ca Kantoora. Ñu ko wax Njaate Jànq ca Kantoora. Maam Sadar na ko laajee njëlbéen Ibou Diouf, daf ne ma mujjam laa, njëlbéenam laa xam, waaye mujjam dangay dem Ripp. Ma dem Rippu, gis góor gu ñuy wax maam Lamine Sall ci Farafeñe ak maam Daoud Diop Ngayeen Saba. Kooku bokk na ci xaasi baay yi. Toog nañ, mu ne ma sama ëtt bi ganale naa fi Maam Ibra Fall 10 at, ganale naa fi Baye Mbaye Niass 10 at, Baye Safiou sax ganale naa ko fi. Mu ne ma ànd naa ak Ibrahima Diouf 20 at. Mu ne ma di nga marché Farafeñe bii ba ko Ibou Diouf da tudd, booba gajj la. Mu ne dañoo bàyyi ko Sandial jëm kër Tamba, bi ñëwee ba ci sutu bi, Ibrahima Diouf ne ko Daoud Diop taxawal. Mu taxaw, mu ne ko déggoo coow li bëri li ne fii? Mu ne ko coow? Mu ne ko waaw. Mu ne ko soto gi ak wen gi ñu ngi ko coow ñoom ñaar. Mu ne ko Daoud Diop, fii marché la, war sa gi jaam Yàlla ñu ko suul fii. Li ma Saalum Saalum yi xam nañ ci dara. Xam naa ab digg ku traite boo demul Farafeñe da nga yaakaar ne xotti yoo yére. Ah? Maanaam Sall ma ne ko mu njëkk Ibrahima Diouf nu mu demee? Mu ne ma Ibou Diouf, at mu muy génn àddina, at mu muy génn àddina, dafa tombeek Yàlla jaa ngi woor. Woor boo ko xamul mooy mu toog gëj a taw. Nit ñi di ñaan ndox di baaw naan. Mu ne bàyyi leen ndox mu ngeen di ñaan, bàq bu ngeen gis bàqa waay la. Mais ci wër boobu nag ci la ñëw Numukunda, soose yi ñoo koy wax Numukunda, olof yi di ko tëggu Kusaasa. Amoon na fa njaatigéem bu ñuy wax Ndete Juuf, ci moom la daan jaar. Mu jaar fa nag Na ko maa ngi bëgg a dem Ñankunda te ñëw. Mu ne ko demal te ñëw. Maam Lamin Sall mu ne Ibou Diouf ñu ne ko gunge ba ci genn garab ak ron mango. Ibrahima Diouf ne leen taxaw fii ñu tàggatoo, ndax garab gi kat ci meññetu ñooñ àjjana la bokk. Ñuy tàggatoo rek, Maam Lamin Sall moo ma nettali de Farafeñe, yal na Yàlla yokku leer. Sëriñ Adi Ñas di doom ci Mawlana Cheikh Ibrahim daan na teewe ji guddi Ibou Diouf googu ñu ko daan defal ci tëggu Kusaasa. Léegi doomam Baye Cheikh Adi moom mooy teewe jotaay boobu. Maam Lamin Sall mu ne fi ñuy tàggatoo di ñaar rek, Ibou Diouf ne Mouhamadul Bouchiri yu ñu naa mun a sa xabru bu njëkk baag bii danañ sore. Ñu ne ko waaye Ibou Diouf loolu mooy la, mu ne maa ngi dem su ma dëppee firi leen ko. Maa Ibrahima Diouf dem Ñankunda dëpp bay ñëw si romb benn jigéen ca buntu dëkk ba mu ngay bees gerteem. Gerte ga du gerte caam, gerte xaaraar la. Ndaw sa sëkk ca gerte ga jox ko mu yëy, ndax sufiyanke yi li ci ëpp ci ñoom Yàlla daf leen di nattoo bëgg gerte. Ah, Ibrahima Diouf di ñëw, biir bi di métti, wala ñu ne mu feebar dab ko ci yoon wi. Yàlla jaa ngi xiin bay xubal di dënnoo ko melax. Waxutoon gaa yi ne leen baleen ndox mu ngeen di ñaan, bàq bu ngeen gis bàqal waay la. Diggu guddi la agsi Numukunda, fëgg njaati geem Ndete Diouf. Mu ne ko kan la? Mu ne ko man la Ibrahima Diouf. Mu ubbil ko, mu ne ko Cerno, yow guddee nga di. Am na ñu ko daan wax Cerno. Mu ne ko damaa feebar. Kooku simmil ko yéreem yi tooy yi, solal ko yéreem yi wow yi. Ah, nu guddi di gën di sore, feebar bi di gën di métti. Fala maam Ibou Diouf ne bokki siwal bokki kantoora tëggu Kusaasa maa ngi pare dellu xaybu. Sidi Bara am mu ne ñaanal leen ma keroog suma del si haate nekk di jaama bàyyi warlu leen ma loolu gaañi Sidi Barahama. Ibrahima Diouf génn àddina. Ndete Diouf toppatoo ko ba mat, mu xëy tàggee ko waa kër Tamba. Biñ ko tàggee waa kër Tamba, ñu ne rob leen ko foofu. Xam nga lu tax? Ibrahima Diouf nag moom li lay xamal ne kër Tamba la juddoo, Caameen la yoroo. Maamam Jogoy Diouf, Mamadou Jogoy Diouf, kër Tamba lañ ko rob. Maamam Ama Diouf, kër Tamba lañ ko rob. Maamam Séni Diouf, kër Tamba lañ ko rob. Baayam Samba Diouf, kër Tamba lañ ko rob. Binta Maram Gueye yaayam, kër Tamba lañ ko rob. Magam Babou Diouf, kër Tamba lañ ko rob. Magam Hassan Diouf, kër Tamba lañ ko rob. Ibrahima Diouf nag moom Numukunda lañ ko rob. Lu tax? Ibrahima Diouf Numukunda lañ ko rob. Lu tax? Moo waxoon na ne Numukunda jël nañ ndam la, tëgg Kusaasa jël nañ ndam la. Gis nga Baye Bassirou Sy mu ngi fii Numukunda di ilimaani Numukunda, moo ma nettali mu ne yoon ñu doon demee nu Ñankunda dafa jaar Sabax. Ba mu fa jaaree ci jamono jooju fekk mag ñaa ngi toog, mu ne Ibou Diouf ku mënoon a mbalag la, maanaam kaf daal. Gaa yi ngi toog ci penc, mu ne waay yéen jóg leen dem ci tool yi waay. Ñu ne ko Ibrahima Diouf bàyyi ni ñu ngay ree, Yàlla jaa ngi woor Sénégal ak Gambie ñëpp nga tiit, nga naan jóg leen ñëw ci tool yi. Mu ne ah yéen taw baa ngay ñëw di, waaye bu ñëwee danaa am Ibrahima mu yóbbaale nag. Paa bi mu ne mbooleem ku tuddoon Ibrahima nekk ca dàtt ja jóg nga ñibbi. Ndekete moom boppam lay def déclaration. Yal nañu ko Yàlla fayal. Takkuma adi, waaye xam naa ne daal 54 moom la fi bàyyi ko. Waaw, waaye comme ñaata at la Ibou Diouf wax la am, takkuma adi. Gisaguma nit ku ma ko wax. Ker bu ko gisee rek, macha Allah. Dégg nga léegi fan lañ tolloo?
Léegi lu tax ñu rob ko Numukunda?
Yéen a ngi déglu Radio.
Bi mu faatoo,
Yéen a ngi déglu
Ndate Diouf daf ko tàggee waa kër Tamba. Waa kër Tamba ne nañ ko rob foofu. Kon lim noon tëggu Kusaasa sama nday na ma Laskandariya, wax ja rek moom mooy gën a dëggu. Ibrahima Diouf, Ibrahima Diouf nag, bi nga xamante ne faatu na, góor gi Ndate Diouf toppatoo ko ba mu baax, bër set ñu tàggee ko waa kër Tamba. Ñii ñoo ñëwoon ca dëj ba, ña bàyyee ko woon kër Tamba ñëw ci dëju Ibrahima Diouf ba ñii la. Babou Yacine Diouf demoon na ca dëj ba. Ibra Penda Diouf demoon na ca dëj ba. Souleymane Yacine demoon na ca dëj ba. Haali Mbana Diouf ca kër Biram demoon na ca dëj ba. Xam nga kër Biram wala Ibou Diouf moom faa way Ibra Kumba Seck, parce que Ibra Kumba Seck dafa amoon xalal lool te daan ci liggéeyal Mawlana Cheikh Ibrahim. Njël benam nag wax na da daan jaay guru di gannaaw bu bàyyi ñëwaan rek, xam nga bàyyi foofu tracé loxoon ñaar bu bàyyi koo xam Sandial rek dafay jaar ci route Gambie wala jaar kër Tamba, jaar noonu dem Banjul, dem ci maam Cheikhou Faye. Moo tax Ibrahima Diouf ne jaar leen ma muri sadiq bi, Ibra Kumba Sekk këram ganga helina Sidi Bara amane Ibra Kumba Sekk halalam ja taxutal ko bew ba xon na xel dajeeg boromam. Sidi Bara amane ndongo yi sàkku leen ngërmande, bàmmeel këram ndool la borom ngërëm duñ ko lay tus. Sidi Bara amane boo ma weddee demal ma ca xaybu nga janoo palaasam ba kon nga xam ne xam na ngërëmam. Sidi Bara amane borom kër gi jóg na la xasaayu, jóg leen ñu dem tool surga bu ci naaje doogob. Sidi Bara ama fonku leen ma dafay andi wéetaay, kañaan fankul moot mere ponkal hendoo ñaawaay. Sidi Bara ama kon Ibra Kumba Sekk moomu demoon na ci dëj ba. Juróom-ñetteelu tomb bi ñu ngi ci jeexlu bi. Kon Ibrahima Diouf daal ku ne xam na ne borom xam-xam la xoon, waaye moom xam na ne lim xam yo bàyyee ko ko jox du moom, Mawlana Cheikh Ibrahim la. Gis nga Ibrahima Diouf dafa woyu bàyyi mu ne bàyyi yow yaay waajay sànni xoon ca mbex ma te naan la bul tooy bul tooy. Moo tax mu ne Ibrahima Diouf santal ki la roose ba nga saxi laafu fardul jaami xoo bi doomaas. Sidi Bara amu ne xaatir naa ba gëlëm seey naa ni suukar ci biir meewu Ibrahima Diouf tagal ma sa baay Sidi Bara ama. Kon Ibrahima Diouf ku ne xam ne borom xam-xam la woon, waaye nag xam-xam bi Mawlana Cheikh Ibrahim moo ko jox, ndax kat fa awha ila abdi ma awha, jaam bi moo yenk bal jaam balam ko yenk bal. Moo tax jaar-jaari bàyyi yëpp moom la wax. Bàyyi tamit li Ibrahima Diouf wax ci moom bi mu paree rek ci la dem, parce que wax na ne biddiw baa nga fàqee xaybu daanu ci London pays Angleterre, yàlla ngi ñooy wan ne muy buur. Foofu moom la wax. Kon nag mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla, di gërëmaan mbooloo mu fi teew, di gërëm Cheikh Ousmane Mbow. Ñu ngi tatagal suñ sëriñ Cheikh Abdallah, mu ngi ànd ak Cheikh Tidiane mu suñ maam suñ bàyyi Baye Laaji Baram Kër Ma Jibel. Nga xam ne guddi gii Ousmane Mbow di def, Cheikh Ousmane Mbow di def, Baye Laaji Baram daf ko def ca Kër Ma Jibel muy gàmmaatu Taïba Niassène. Suñ fa demee lan maay wax mooy ne waxuma bul jàngal bu na bul jàng laamiya, bul jàng hamsiya, juddu Baye Niass wéy Ibrahima Diouf lañ ca war a wéy, wéyal wéy Ibrahima Diouf xaatir bu daanu nga jëlaat beneen, parce que moom moo ñu wéyal bàyyi ci olof yoo xamante ne olof yi leer nañ ñi la. Kon ñoom tey bu ñëwee teew ci mbooloo mi ñu fekk fi maam Alaaji, kon nuurun ala nuur rek. Di ndokkelaat ba tey suñ oustaz Baye Cheikh Tidiane Thiam, waaye di gërëm ba tey tamit nag oustaz Dame Guèye. Waaye wax dëgg Yàlla ñu ngi gërëm di sant tamit suñ sëriñ muy Baye Ousmane Diawa, ndax olof Njaay dafa wax mu ne Bu lëg lekkee xarum na ko gërëmee coy. Sa dëgg-dëgg buñ ñuy xam ci yoon wii, ah dëgg la, bàyyi la de, waaye nag bàyyi ko jaarale ci moom. Ñu ngi ko ñaanal Yàlla fan guddi, wér gi yaram. Di gërëm itamit Cheikh Baye Fall, parce que guddi gi ñoom ñoo ko toggee kebbe ba mu ñor, ñu daal di ko andi. Waaye maa ngi gërëm suma njaatige Baye Thiam, nga xamante ne wax dëgg Yàlla mooy suñu njaatige, moom moo ñu daan jokkale Cheikh Ousmane. Di gërëm mboolem xarit yi ñu fekk ñoom, dégg nga, fekk nañ fi ñoom Ousmane Ka. Waa su ma limee daal damay juum. Di ndokkeel Oustaz Aboubacar Ba At-Tijaani, moom itamit nga xam ne ku ko xam rek xam ko ci Cheikhu Tidiane. Ñu ngi koy gërëm di ko sant, di gërëm suñu yaa màggat, moom itamit ñu ngi koy gërëm, di gërëm mboolem ku fi teew, góor ak jigéen, di ñaanal Yàlla Cheikh Ousmane ne lii Yàlla ne wii di wéy, Yàlla bu mu doon mukk suñ mujj ak def, Yàlla bu mu doon mukk suñ mujj ak def, Yàlla bu mu doon mukk suñ mujj ak def, Yàlla bu mu doon suñ mujj ak def. Yaa ayyuhan naasu irji'u ila rabbikum, xayru xalqillaahi moo di Sidi Barahama. Daje ba ca guddig laay laay ga layo ba ca saam min ka maa nga naan tuub leen Sidi Barahama. Barahama nga naan tuub leen góor ba ma deeyam góor Jibril dafay dellu malakoot. Sidi Barahama góori pey baa nga war piliyaan ba mbindeef yaa nga tirim na xari naa ñu garde fourrière. Sidi Barahama ne Ibu Juuf ne keroog jàq naa te jaaxle ngir rangi rangi pey ba guddi bisub keroog doy na kiimaana. Sidi Barahama ne bay aji Babakar nga naan ndongo yi tuub leen sumi ñu jubi dañoo bëgg a dem. Sidi Barahama Sëriñ Bay mi doomu Babakar Sadiq dada kaddu moom kaddu ngaada Nuuru Rahman. Sidi Barahama bay aji Babakar nga naan déglu leen li ma leen di digal ko ne pey bi nangu leen tuub. Sidi Barahama saxoolee nag siyaare taga mokkal Madina kër baay ko lee du ngeen dellu naa sool. Sidi Barahama takku saani la gay ba ca caalan keroog dama xaal gaaya mel ni day gu jot bopp. Sidi Barahama toolam ba ca gannaaw xurwa boori ko si caamen wanee na fa karaamaay moom. Sidi Barahama ba ñoo jéeri tool ba ca yor yor ngelaw la taqirlu bilaay si law keroog lahim. Sidi Barahama ne entrepreneur ba ànd ak mairie ba directeur ñu jëli ngelaw baxru malakoot. Mais Tijaan boo paree nga firi loolu de. Sidi Barahama entrepreneur ba ànd ak mairie ba directeur ba ñu jëli ngelaw baxru malakoot. Sidi Barahama ba yaaram bay tollu ca buntu tool ba ngelaw la tataar gereng ba xaw na may tampon. Sidi Barahama takku sani liggéey ba ca caaran dama bini mbaam gaañe mel ni day ku jot bopp. Sidi Barahama na sikar sa jolli fa caalan rin ma jëm fa Baraham mel ni tere bu jëm ci gaar. Sidi Barahama yaa ayyuhan naasu irji'u ila rabbikum xayru xalqillaahi moo de Sidi Barahama alhamdulillah.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.